Aouzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna si mboole seen rek, yéen a ngi fii en direct ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Kourel Vision au service du mouridisme, di chaîne boo xam ne ay mbokki taalibe ñoo ko taxawal te lëggeel Sëñ Tuubaa rek di yitte ji. Kon nag ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, di leen siyaare bu baax te di leen tatagal, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru Zul Hijja, di weer woo xam ne bu ñu ko tuddee xel yépp dem ci Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ mujjee gis ci doomi Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan fa mu nekk yàlla na ko suñu borom di gën a dot ci ay xéewal ca barab ba mu nekk, moom mboolem ñi mu bokkal waajuram mu sell woowu di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam naa dañuy wëlbatiku rek ci li nga xam ne moo ñu fi dajale. Ku gis jotaay bi ni mu demee xam ne jotaayub daara la. Ñuy wax rek ne muxtasiran li kulli xibrin zi adab xabiri nahwin wa arudin wa adab. Loolu nag li ñu ci jublu rek mooy li ñu fi dajale du xam-xam bu tax ñu yëkkati kaddu, waaye yéene la rek, te yéene yàgg naa dugal borom fu ne. Kon bala ñuy guddal rek dañuy sóobu ci lef mi, mooy jox mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooñu féete ci wetuk ndijoor ak wetuk càmmoñ. Kenn ki di Serigne Khadim Niass, ki ci des di Serigne Modou Diop. Ñu fekk si leen ci gox bi ñuy wax Touba Yëmbal, ci daara joo xam ne daara ji ñu ngi ko gën a xam ci alimul xabir, muy daaray alxuraan ak tarbiya, nga xam ne génnul njàngaleem Sëñ Touba. Loolu nag ñu sant ci yàlla bu baax a baax. Fekk si leen fi nag, fekk fii ay waajur yu dongo yoo xam ne ñoom it ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi, di ay soxna yu sell yu yiw yu baax yoo xam ne ñoom it bi ñu ñëwee xar kanam yi benn la, koo ci gis mi ngi békk di ñu safoo, di ñu wan ne békk nañu ci ñëw gi ñu fi ñëw. Ñu ànd ak équipe technique boo xam ne nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci liggéey bi, ak ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, di leen ndokkeel. Kon xam naa dañuy sóobu rek ngir gën a njëkkanteeg waxtu wi, jox sëñ Modou, bu ko defee mu nuyoo, bu noppee ñu feggoog sëñ Xaadim Ñas, moom it ñu jox ko mu nuyoo, ñu soog a sóobu ci lef mi. Sëñ Modou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi arrahmani arrahim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid bara'i, wal tukammil aqdi wa ilmi wa sa'yi, warfa'il yawma kullaha ya mu'in. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di jiital ci ziyaar bi nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mboolem lum naalal sëriñ bi, yal na ci dajeeg tawféexu sëriñ bi, ànd koog jullit ñeeg taalibe yépp. Di leen nuyu yéen waa kuréel bi, yéen waa télévision bi nga xam ne ni ngeen ko sàkkoon daal, ñu ngi leen di tatagal, di teeru ba ci kanam, barki borom Tuubaa.
Kon xam naa kaddu yooyu dañuy sof rek ci kaddu yu nuyoo moom it yu sëñ Xaadim Ñas, moom it feggoog ñun ci wetu ndijoor. Sëñ Modou bu ko joxee waxukaay gi, moom it mu jàllale ay kaddu nuyoo. Sëñ Xaadim, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asbil suduri, aslih umuri, kasir xuyóori bila kidaay. Waa Kuréel Vision ñu ngi leen di ziar te di leen dalal, di leen tatagal, di sof sunu nuyoo ak sunu ziar ci sunu jawriñ sëñ Mour Diop, di bég baax ci ñëw bi, di leen ziar bu baax. Ñu wàcc bu kàddu gi ba mu dellusiwaat bi, incha allah.
Alhamdulilah ala kulli haal. Sëñ Xaadim, noonu nuyoo bi am na solo wax dëgg yàlla. Kon xam naa dañuy sóobu ci lef mi rek, te mooy li ñu fi dajale ñun ñëpp rek, mooy fas yéene jox sëñ Modou mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, mu taarixal ñu liggéey bi. Ndax mbir moo gis rek day am ab tàmbali. Tàmbali boobu nag dañuy bëgg ñenn ñi nga xam ne dañoo xëy xëy rek gis mbir mi demee nii, doonul rek loo xam ne da ngaa yeewu rek lépp ne bay. Kon daa mel ne am na jaaruwaay bu mu jot a jaar, rawatina nag alxuraan ak la ca aju, ku ko xam-xam ne dara yombu ci. Loolu nag sëñ Modou la ñuy jox, bu ko defee mu dugal ñu ci taarixu daara ji nga xam ne moom lañ taxawal ci tàmbali gi ba waxtu wii ñuy wax ak moom ci jamono ji ñu toll. Kon sëñ Modou, bu ko defee nga jël waxukaay gi rek, mën ñoo dugg ak ñun ci laaj bu njëkk boobu, te mooy nga taarixal ñu daara ji.
Bismillah, alhamdulilah. Comme Cheikh Ibrahima, comme ni nga ko laajee, daara ji nag yi ci ndimbalal yàlla ni nga ko tàmbali woon ci nisfu saabaan, muy Fan ak juróom tombe woon bisu Maam Cerno Birahim, ca la daara ji tàmbale woon. Ci bis bi duma ko fàtte, muy bisub àllarba lan tàmbale woon. Ña ngi ko tàmbale woon ci benn baraag ci. Kon daara ji mel na ne sax mi ngi bëgg a am 2 at wala aja at ak xaaj, matagul ñaar bu at ak xaaj. Li ñu ci yitteel nag, sunu yéene, sunu pas-pas, ginnaaw sëriñ bi moom lu mu am alquran, alquran moo ko may. Moo tax te sëriñ bi mel na ne ku ko bëgg a liggéeyal liggéey bu wér a wér a wér, boo ko jaaree ci alquran rek mën nga cee am ndimbalal Yàlla, ndax kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra min al karbi.
Alhamdulilah, xam naa dañuy sof rek sëñ Modou beneen balaa ñoo jàll ci sëñ Xadim. Ni ñu ko waxee am na solo, muy nisu Chaban boobu nga wax ne ci la liggéey bi tàmbali, dëppoo ak bisub àllarba di taarix. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ndax njàng moom ñaare li ñu miin ci yoonu murit mooy boo koy tàmbali sax dañu naan la bàyyil ba àllarba. Kon loolu Chaban jooju itam di taarix, ndax maam Thierno Ibrahim ku ne xam na ne lu ëpp ci njabootu sëriñ bi bi seen àlluwee noppee ci sëñ Daam, moom maam Thierno lañ leen jox, moo def ci ñoom ak murit ak ya ca aju yëpp. Kon nag loolu listixaar bu wér la ci ne li ñuy def kon sëñ Touba nangu na ko. Yàlla nañ ko bokk te ànd ko ba mu sotti coleet ni aw yoon ci daraje Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Laaj biñ ci sofale rek mooy jafe-jafe. Xam nga bu dee li ma ko waxee woon, dama ko yeesalat laaj bi, ndax waxtu wi comme bi ngeen ko tàmbaleeg léegi mel ne def na ay at. Def na ay at, jëmmi at yooyu ci 10 at, 5 at, boo koy xayma ci lan ñaata at lay toll, ak it jafe-jafe yi ngeen jànkoonteel bi ngeen ko tàmbaleeg léegi, ndax mbir mu ne tàmbali ko rek lépp ne bay.
Dëgg la.
Dina am ay jóg-jóg ak i jaar-jaar. Nga mosol ñu ci tuuti rek, ndonte lépp mu ne su ko wax.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ibrahima, laaj yi am na solo. Waaw, jafe-jafe mënta ñàkk, ndax alquran moo ni demee, ndax la sëriñ bi waxoon ne buñ xamoon lim am, nee na daj na lu mburu dajul ci taal. Kon moo tax daj-daj yooyu mënta ñàkk. Daara ji nag yàggugul, waaye daara ji nga xam ne moom njëkkee nañ ko muy Xidmatul Xadim gële, daanaka 99 moom bari bari na. Jafe-jafe ak daara moom daanaka ñooy ànd, waaye boo ko xësee tàmm day mel ne jafe-jafe yooyu moom dalay neex sax, ndax alxuraan yi ni toll, alxuraan yi ni toll, ndax barke bi moo bari. Waaw, barke bi moo bari lool. Tey biñ ko tàmbalee ca daara jële, mel na ne sax ndongo yi moom tuuti nañ ca daara jële. Di ñaanal sun kilifa gu baaxoon gu ñu njëkke woon jox muy kër, muy Baye Dame Ndoye, yàlla na ko sun borom gën a xaari àjjana, yóbbu ko ci jannatul firdaws. Moom daa jëloon léppam, këram la ñu joxoon. Damay wax ne sax bu daara yi baree, comme tey ñi ngi ci ñaari daara, muy kër Sëñ Saliou gi ak fii muy Alimul Xabiir gi, tey Baye Dame Ndoye moo tàmbali lool. Kon yàlla na ko sun borom yëkkati yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe rek. Bi ci dolli ko mooy daara ji bi ko tàmbalee, ni ma ko waxee léegi, toll na ci at ak genn wàll rek, ay ak i weer rek, waaye mel na ne dëkkandoo yi moom jàpp nañ ci, ndax doom lañ ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne nu ne dama jëlele ci jàppale ci wàllu fay, waaye seen alal ak seen ndimbal ci xéewal ak lépp a ngi ñëw. Kon loolu mel na ne metteetul. Bu njëkk nag metti woon na. Waaw, kon loolu daal laa ciy tàmbali, barki borom Tuubaa.
Kon de xam naa da nga ñuy joxal sëñ Xadim rek moom, bu ko defee comme moo farewoo wàllu saytu gone yi ci njàngum alxuraan mi di ni ñuy tuddee sëñ daara, moo féetewoo njàng mi. Sëñ Xadim moom it ñu ngi koy tatagalaat, di ko nuyuwaat, di ko masawuwaat, ndax yor gone di ko jàngal daana ko fare ko fi ko wuy juróom waroon a fare. Loolu ku jàpp ne daa woyof xamoo li xew, ndax gone gi lépp lu mu waroon a teg ay wuy juróom ci tegandaay yu diis, yow yaay wuutu baayam fa moom, wuutuwaale sax wuy juróom wu jigéen fa moom. Kon loolu da ab comp la bu ñu ciy def rek. Xam naa ne yaatal gi yaa nu koy gën a mën a kii. Ñu bàyyi la ak laaj bu njëkk boobu: nan nga defee gone yi nga xam ne Yàlla dogal na nga taxoog ñoom booba ak léegi, te fas yéene alxuraan dong nekk ci seen dënn ak akuk taalibe? Bismillah.
Bisimilah, Seydina Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, di la delloo tatagal bi, di rafet lu baax ci laaj yu am solo yi. Xam nga daara moom, li sëñ Sambay naan Mbir da nga dem ba dem ba dem ba yegg ci foo xam ne fanaawu nga cay nekk, da nga cay jeex tàkk ba noo nekk ak loola. Buñ la laajee loola ngay am, ngay àtte sa bopp far mel ne ku daw rek dugg ci géej, dem ba wér ko ne bakkanam ak ci diggante dund ak dee, boo ko laajee ndox rek lay wax ne moo fa nekk. Daanaka boo seetloo loolu mooy li am suñ diggante xale yi. Xale yi nag daanaka xale yi damay wax rek ne maanaam kuñ waajal moo bëreetul rek, waaye daanaka ku naqaree jubbanti léegi amatul. Ndax xale bala nga cee jot fa muy ñëw ba yegg si ci yow, am na buñ ko waajalee ya ca war rek, daanaka boo ñëwee yu bëri dana jàppandi. Suñ nekkee nag xale yi nag boo seetloo daanaka buñ jëlee heure yi ñuy jàng ak ya ca aju rek, daanaka bu jógee ci kii yi dana gën a leer. Waaye daal wax dëgg mel na ne coono coono ngi ci nag, ndax jàngale moom kenn nit sax boo koy jàngal da nga ci am coono, ndax alxuraan moo demee noonu. Ndax dafa am benn sama benn sëriñ daara mu ne ma xam nga jàngale lu ko tax a metti fi mu toll, xale boo ci yor bu mokkalu day mel ne yow yaa mokkalu, da lay metti lool. Kon noonu la mbir mi demee.
Ci noonu la ñuy pataxlu rek, waa régie may ñu ñu dugal genn kenn ci tuut tànk yi, bu ko defee mu ñëw yëkkatil ñu ay kaddu ci kaddu gu Yàlla googu di alxuraan, nga xam ne mboolem lu ñuy wax ci làmmiñ moo ci gën a kawe. Kon kooku la ñuy woo rek mu dikk, bu ko defee taxaw ni suñu wet ci pegg bi nii rek, ñu ko gën koo xam ci sëñ Abdou Khadr. Aca bismillah sëñ Abdou Khadr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Macha allah sëñ Abdou Khadr, macha allah, kàddu yi am na solo lool, macha allah. Ku dégg li mu jàng xam ne wax dëgg Yàlla tàggat nañ ko te yar nañ ko te jaareel nañ leen ko ci aw yoon. Yàlla na sun borom yeggaleel ko am njàngam, mu dund ba ay waajuram fekkee am mbindum kaamilam, te sëñ daara yi ko tàmbali ñoom it ñu yeggaleel ko seen bopp te ñu ànd ko ak ñoom. Ñaan nañ ko nag ci barkeb naajaaniyul munzilu bil quraani xatta hadawtu mawrida zaman. Ku dégg saar woo mu jàng di suratul baqara, nga xam ne mooy njëlbeenuk alxuraan, xam ne njàngin wi yaru na te njaaree mi ne ni ko gars yi di waxee. Kon nag loolu ñu ngi ciy santaat sëñ daara yi bu baax a baax, di leen ci ndokkeelaat bu baax. Xam naa dañuy joxaat sëñ Xaadim rek, bu ko defee sofale ko ab laaj, ndax sëñ Xaadim dañoo nangoo ci làmmiñu sëriñ Salihu ci ñim yaroon ci daara ji waa xel ko mi ñuy wax ne sëriñ bi kat danaa wax ne sëñ daara yi jàngale te gone moom bu tolloo ci ak ndawe faaw am njàngam day xaw a xoromu lool. Defe naa loolu yaa ma koy gën a xam. Waaye sëñ Saliou ci yërmande ji sax danaa yegg ci ne woo sëñ daara yi bañ dikk mun leen ku mënta ñàkk a dóor booy jàngale faral bàyyi njàngale bi, nga xam ne moom xam nga jàngal nit ba mu mokkal alxuraan te doo ko dóor moom loolu xam nga xar baax dëgg la moom.
Gone moom ku ne xam na ne yar ko daa baaxoo, léeg-léeg nga di ko xupp, léeg-léeg nga jëlub yar teg ko. Waaw, loolu nag kon li ciy atte bi rek mooy metti metti bi am ci liggéey bi ak fas yéene gi nga war a fas yéene xale bi mokkal alxuraan, ay waajuram békk, yow nga békk, Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa békk. Loolu moom day masuuliye bu diis boo xam ne loolu noo koy dundee, Sëñ Xaadim? Loo koy dundee ak ma sofale ci li Sëñ Abo Gueye mel na waxoon ne alxuraan ku suñ borom natul sab dënd ba mu toll ne diggante asamaan ak suuf du ko ci def. Waaw, yooyu ay sew-sew la.
Waaw, ak sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar baax. Waaw, mu mel ne sëñ, xam nga sëñ Saliou moom daa doon koo xam ne bu mag ñi maanaam bu jàngalekat yi ñemee xale yi, xale yi ñemee jàngalekat yi, bañ mën a jàng mi aw yoon, sëñ Saliou a tax. Ndax bi mu ñëwee ne nañ ma jox xale yi ma def ci ñoom la sëñ bi defoon ca mag ña, maanaam kon mag ñi lay ñëw ñu présenté fi, ñu représenté fi maanaam mag ñi. Loolu nag mën na ne mooy xar baax bi nga xam si ne moo tàbbi ba ci ñun ñi di jàngale ci. Ndax am na ku ma sa ñëw ci Serigne Saliou di ko jàmbat benn xale ñàkk mokkalam ak def nii def lii. Sëñ bi dañ ko ah, mu ne ko waaw, yow del mokkal def wax a wax a wax ba mu dem. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko xam nga xale da ngay xool lam gën a bëgg nga nekk ca ak moom, bu la ñimee rek dana am xelam, bu dalee rek dina mën a jàng. Mu mel ne kon laaj bi lu am solo la, ndax ni nga ko waxee ne sëñ Abou Guèye noonu la ko waxee. Xam nga alxuraan dafa am ñoo xam ne dafa am ay manzila, ay manazil la. Ndax fi mu toll am na ñoo xam ne dañ ciy jàng ba feri ji bàyyi, am ñoo xam ne dañuy jàng ba mokkal, am ñoo xam ne dañuy jàng ba wàcc, am ñoo xam ne dañu yegg foofu, am ñoo xam ne nag ak liif kenn mën ko dugal ci seen bopp. Waaye ku suñ borom bindoon nga war a mokkal alxuraan, ak boo ko doon mokkalee ji ginnaaw kirikaro da nga ko fa mokkale. Kon loolu mu wax lu dëggu la. Nga xam ne am na beneen sew-sew bu nekk ci alxuraan ci boppam, nga xam ne suñ borom moo koy yënkiwel ab jaamam ci mu mën koo jàngale, mën koo jàngalewaat, mu mën koo jàngale, mën koo jàngalewaat. Ndax jàng ci boppam dañuy wax ne jàngaat le la, ndax léeg-léeg ngay jàngal gone ba noppi fekk baat bu yàgg da ñàkkoon nga ko teewlu, bu ko waxee na mu ko waxee ak na nga ko jàppoon, bu xoolaatee téere bi li xale bi wax di nga xam ne moo nekk. Kon nga xam ne loolu jàngaat la. Moo tax sew-sew yi fi nekk, comme ni alquran waxee ne wala qad yassarna alquran li dikr fa hal min muddakir. Yombal gëm ni ko yombal moo tax ñu mën ci lu ne li wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam bëri na lool ay at, waaye nag waaye daal boo xoolee mën nañ ne barkeb sëñ Saliou daal moom la ñëpp di doxee ci ndaw ñi, moom la ñëpp di doxee ci ndaw ñi. Xale yi nag faw ngay léeg-léeg ngeen xëccoo nag moom, waaye léeg-léeg itam nga kaf ak ñoom bañ ñime la, dana tax li ngay def gën a gaaw, gën a yomb. Mu mel ne xëy na sax buñ duggee ci wàllu emploi temps beeg ya ca aju yëpp danañ ko gën a toftalee noo xam ne mooy gën a tënku, waaw, ngir njëkkante ak waxtu yi rek.
Waaw, xam naa bàyyeeguñ la sëñ Xaadim, damay def ak yow beneen kii soog a gestuwaat sëñ Modou am mooy lu ma ko laaj. Waaye yow moom sama ñetteelu laaj dama koy sofale, ndax xam nga da ngaa ubbi bunt bu am solo laataa ñoo dugg ci xeetu njàngin meeg, ndax xam nga daara ju ne daa am aw tëralin. Xam nga njàngin yi am na ñoo xam ne dañuy xëy jàng bu ñu kiyee bu waxtu ndékki ndéego jotee ñenn nangam, loolu mooy emploi du temps ni ñu koy waxee. Nga xam ne nosin wi. Waaw kay, léegi loolu nañ ci dugg, waaye balaa ñu ciy dugg ba nga may ba ma la ci tofaat beneen kaddu, da ngaa ubbi bunt boo xam ne mooy buntu ñemeloo sa bopp gone yi. Loolu dafa bokk ci bunt yi nga xam ne mooy tax gone gi gaaw a gaaw a gaaw a wattu li nga ko def, mooy mel ni waajuram ci moom rek. Loolu nag dama ciy nettali benn xise bu gàtt rek, ndax sëñ Saliou lañ nekk ci weeram, ñu jublu ci barkeeluwaale ci jëmmam. Maa li may wax nag maa ngi ko jëlee ci làmmiñu sëñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne sëñ Moustapha Absa mooy waajuram. Waaw, bi jamono mi nekk Touba, mu wax ne sëriñ Saliou de lewetam ak bëggoon ñemeloo boppam gone yi ak bëgg sëñ daara yi roy ci moom. Nee na am na bis boo xam ne gone gu ay waajuram jële woon Ndakaaru indi ko fa moom. Gone gi dikk, xam nga gone guy doog a ñëw daara rek indi ay keesi mbiskitam, ay paquetu mbiskitam luy tollu 10 paquet, ñëw ba ci ron lalug sëñ Saliou gi mu làq ko fa, ndax ne day bañ ab donga daara wuutu ko fa. Léegi nag am bis boo xam ne daa ñëw, yëfi donga jàpp ko, mu bëgg a jëfandiku, xam naa ne ñëw dugg ci ron lalu sëñ bi, romb ko mu nekk ci ay lawraatam, mu duggal boppam ci ron lal gi di kër kër yàgg fa lool. Sëñ Saliou ne ko ah yow daa mel ne li ngay seet yàgg nga fi de. Mu ne ko waaw, fii nag moom daal di génnaat ne ko fii dama fee dugaloon sama 10 paquetu mbiskit. Xam ne baat boobu sax la jëfandikoo. Daan ne waaye bi muy ñëwee nag 6 paquet laa fekk. Sëñ Saliou ne ko ah mbaa yaakaaroo ne maa ko jël? Mu ne ko en tout cas daal 10 laa fi dugaloon. Xam nga loolu kuñ ne yaay doomi sëñ Tuubaa yegg ak foofu ay gone, kon loolu ak yeneen yu ma ci xam yu bari yoo xam ne Ay sëñ daara ñoo xam ne jaar nañ ci loxoy sëñ Saliou ba wattu ba tey ñu doon ay kilifa, man nangoo ko ci seen làmmiñ, sëñ Saliou jaar fa ak ñoom tey ci wàllu woyof. Am na bis boo xam ne day jéggi donga yi, guddi gi sori na, di niit ba yegg ci kenn ne ko cëq ci ay wagg, yëkkati ko ne ko yow mii daa mel ne reere goo te tañ ne yow yaay xalifa sëñ Tuubaa. Kon loolu leneen la daal. Waaw, léegi nag sëñ Modou, kon loolu la rek laay doon sof ci li nga doon wax ngir dëggale ko. Léegi nag ñu dikk ci nosinu njàngin wi, yan waxtu ngeen di jàngal gone yi ak gone yi, ndax ñëpp a yem aw nosin wu ñu leen di jàngale, ndax am na ñoo xam ne dañoo gaaw ci mokkal, am na ñoo xam ne dañoo gaaw a fët. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay sew-sew lay ci biir loolu. Loo ma ci tontu?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Loolu rek liñ la ci joxaat tuuti rek ci benn xista. Am na koo xam ne benn dongo boo xam ne Xelkom la jógee daw ñëw Mbuur, ay way juróom sonn ca lool ba sëñ bi woo benn mag ci taalibe yi ne ko boo demee béréb sàngam da nga ko fekk. Mu dem fekk ko fa, indi ko. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko bu ko wax dara, bàyyi ko noonu, bu ngeen ataayatee di leen ko jox, li ngeen di lekk na ci lekk, maanaam daal nañ mel ne ku koy toppal bakkanam rek. Nga xam ne ci noonu lañ ko bàyyi ci nes tuuti mu mel li mu bëgg. Xam ne kon loolu kawteef la. Bu dee nag ni nga xam si noonu la ñuy jàngee, boo seetloo buñ jógee 4 heures la ñuy jóg jàng ba 5 heures, ñu 5 heures 30 yooyu ñu tari. Waaw, 4 heures ci njël, waaw, ñu jàng ba 4 heures, 5 heures 30 yooyu ñu tari. Ñi yoroon bind, ñi mokkaltoon démb ci ngoon ak yooyu wala ci marax gi, ñu joxe, ñu jëlaat leen, ta tilaat leen ba xam mokkal nañ. Su ko defee nag buñ demee ba 6 heures, 7 heures ñu wàcc dallu, 8 heures, 9 heures ñu duggaat. Léegi suñ duggaatee nag fekk am na ñoo xam ne dañ leen war a joxaat bind, am ñoo xam ne seen nafar la ñuy jël bees, li ñuy wax ak wet, mooy fi nga toll, isi bi nga toll. Su ngoonee nag ñu jàng raxas. Su ko defee bu ñu jàngee 9 heures, 10 heures, 11 heures ñu tàmbale tari. Midi ñi nga xam si ne dañ leen di jox bind ñu jox leen ca ginnaaw tari nañ yi. Bu kon ngoonee nag ñu teg bind yooyu door a jël seen nafar. Suñ jëlee seen nafar mooy raxas bi, mooy li ñu weesu, jël ko ba 4 heures 40 yooyu bala ñoo nodd ñu tari foofu, fekk joxaloo la na leen bindee ca bi ñuy avant ñu wàcc 2 heures. Su ko defee ngoon bu ñu jëlee nafar ngoon bi ñu ko taree fekk waxaloon leen bind yi, ñu continuer ci bind yi ba buñ jullee ñu daal di jàngaat tuuti, daanaka 6 heures jot ñu wàcc. Su ko defee 7 heures daanaka ay comme ay 19 heures 40 nangam la ñu noddu wala 51 ñu noddu timis, ñu julliwaat dalaat ci njàng mi marax. Bu ñu wéyeelee njàng mi marax mi nag toppaat bind yi, dégluwaat xale yi ba xam ñu ngi ko yàq wala déet, lijjantiwaat ko. Bu ko defee ñi ci mënagul seen bind bala ñoo yegg ci weer nga fexe ba ñu bañ ba man ko, ndax mokkal mën a ko jiitu. Loolu moom bu ñëwee ba ci kanam dana ci am leeral gu xaw a yaatu, ndax bëri na luñ ciy settantal lool. Lañu wàcc léegi soo ko defee bu ñu wàccee dallu xewlu daal di tëri, bu ko defee 4 heures ñu jugaat. Noonu daal mooy temps bi nga xam si moom lañ jàng. Bu dee nag xale yi nosinu njàng mi, léeg-léeg nga gis, xam nga xale yi ni ñuy ñëwee ci daara day wute, moo tax li nga leen di jàngalee day wute. Comme ni benn saxaaba defe naa waxee ne nit ñi boo leen boo yoree ak jur, boo yoree 100 jur, benn yat nga leen di sàmme. Waaye nag bu dee ay nit moom kenn ku nekk yetu boppam lay am. Waaw, yat wa nag ay gàggante ki wax ak ki def ak defar ak ba ci yar sës ca nga door caa jël. Léegi su ko defee kon xale yi danañ wute foofu, ndax ni ñuy ñëwee ci daara mooy wute, moo tax ni ñu leen di jàngalee day wute faaw. Ndax am na ci koo xam ne baayam dafa xam ne alxuraan lu mu war a jàng la, mu jël ko indi. Dal na, yegg na fi mu war a dalee jàng, masalan am na juróom-ñaari at, ñu indi ko mu war a jàng, kooku moom ñëw na ñëw gu jàppandi. Ki nga xam si ni dafa lëjle ca kër ga lool, ñu indi ko, kooku itam bokkul ak kee, wute nañ tuuti. Ki nga xam si ni itam dañ ko def daara comme kiis, nga xam ne xam nañ ne bu alxuraan jiitoo ci dënn bi rek ñaaree day ubbi ko, bu demee jàngalee moo xam métier moo xam tubaab lu mu ci mën di jàng day ubbi ko. Am na ci itam koo xam ne moom maanaam situation bi ne ci kër ga rek moom lañ ko fa indee, mooy coow li bëri na kër ci kër ci bëri na, ñu jàpp ko indi ci daara ji. Léegi ni ñu wutee noonu nag moo waral jàngalin wi day wuute, waaye teewul moom emploi temps bi ñu waxoon ak temps bi ñu jàng yëpp moom moo tënk ñëpp. Nga xam ne daanaka la cay wuute rek mooy kii mën a mokkal lii, kii mënta mokkal lii, ndax am na ñoo xam ne dañ gaaw mokkal. Ñooñu nag da ngay xool su fekkee li nga leen jox teel nañ ko mokkal, wala bu fekkee dañu war a jël rubon bind wala sumun, Da ngay xool su fekkee man comme bu dee man ni may jàng, damay xool diggante 9 heures bi ñu dugg ba 2 heures, bu jëlee rubu nafar bi tari ko ci misaal, sumun bi mu war a jàng bi dama koy xaaj, bu dee fanweer bi dama koy xaaj 15, ma fexe mu miin kii bala ñoo wàcc 15 yi. Su dee buñ dugg see ngoon nafar lay jàng, su ko taree daal di jël beneen xaaju 15 bi, su ko defee nag marax mu ñëw boole leen mu complété, fajar mu mën koo tari mu aw yoon. Léegi su ko defee noonu daal, am na nag ñoo xam ne xam nga xel yi tolloowuñ moom, am na ñoo xam ne da nga leen di jox lii ne surtout ñu mokkal ko, nga joxaat leen leneen boole ko. Loolu itam danaa ko war a def, moo tax nga mën a jox xale bi ñaari yoon bind ci bis bi. Ndax comme boo ko joxee 10 bind du ko mën a mokkal, nga xaaj ko juróom, fexe mu miin ko, buñ dugg see ngoon mu tari ndafaram daal di miin yeneen juróom yi, marax bu ñëwee da koy mën a boole. Su ko dee fajar bu jàngee rek daanaka day daal di mokkal. Loolu daal doon noosam boo xam ne bokk na ci niñ seetlu.
Macha Allah, sëñ Xaadim, kàddu yi matale na. Xam naa balaa ñuy dellusiwaat ci sëñ Modou, ñu ngi waa régie ñu ngi ñuy signalé ne dafa am élément yu ñu bëgg a dugal. Dañuy def wiif rek delluwaat Jannatul Maxwa kër Serigne Saliou, dem régie, bu ko defee am élément yu ñu dugal, mën a dellusiwaat ci jotaay bi, wéyalee liggéey bi. Kon ba ci kanam incha Allah.
سيدة لمحسنات.
Bismillah, barki borom Touba. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Kuréel Vision au service du mouridisme. Ñuy siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, fu ñu mën a nekk rek ci mboole seen pàkki suuf yi rek, di ñu bégee, di ñu feeñalal seen mbégte ak di ñaan ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq mu jëm kanam. Ñu ñaan bokk kook yéen. Waaw, ñi ngi santaat bu baax ginnaaw bi ñu bàyyi ko régie dugal élément yu am solo yooyu, dellusiwaat ci plateau bi, fas yéene wéyale li nga xam ne moom moo ñu fi dajale woon rek, muy ñëw ci daaray alxuraan joo xam ne ñu ngi koy wax Alimul Xabir, fekk si mbokki taalibe yoo xam ne di ay mbokki jullit, di ay jëmm yu baax te bëgg sëñ Touba, di taalibe, taxawal daara ji fii ci Touba Yëmbal, fekk fi ay mbokk yi soxna yoo xam ne ñoom it ñooy ndey daara yi, di njaboot gi, di kilifa yi, àndandoo ak ñoom liggéey bi, woyofal leen ko ci fànn yu nekk. Ñu taxawal fi nag loo xam ne mooy fexe ba gone gi doon koo xam ne bu ëllëgee képp koo xam ne gàgg nga ci masala, boo dikkee ci moom mën laa gàgganti. Loolu nag day dëppoog li sëñ Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi rek, ma def ci ñoom li sëñ Touba defoon ci mag ñi, su ma ko yelloowul it ma barkeeloo ko. Loolu ak woyofam la rek, waaye moom rek moo ko yelloo. Loolu nag kon xam naa dañuy ubbiwaat beneen bunt boo xam ne dañuy delluwaat sëñ Modou mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ñu laajaat ko ci wàllu nosin wi, ndax sëñ Xaadim bu ñu waxee nosin wi ci njàngale mi, waaye nosin wi nag ci daara ji, ndax li ñuy tuddee administration muy daara dana am ay bunt yoo xam ne kuy dugg fii ngay jaar, kii moo yor nangam, kee yor nangam. Am na ab dongab daara bu ma daa waxtaanal ci tam nekkoon xel ko, mu ne ma sëñ Saliou tàngalum café mi sax daa am ku mu ko féetale woon, bool bi nga xam ne mooy boolub daara ji sax ka koy saytu ji nga xam ne añub dongo yi ak seenub reer lépp ci kooku lañ koy aj, ku ñëwul it moo lay tibbal, daa am ñu mu ko joxoon. Kon ndekete nose ab société mënta ñàkk. Kon nosinu daara jooju nga xam ne moom mooy kuy dugg nangam, kii moo saytu nangam, kii féete barab sangam, loolu boo ñu ci doon dugal sëñ Modou noonu ciy dugale.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Sëriñ Ibrahima jërëjëf, sëñ Xaadim jërëjëf, leeral yi am na solo ni nga ko waxee. Comme xam naa mbirum daara moom mel na ne moom ñi ngi ciy roye. Kon wàllu administration boobu nga wax, mel na ne booy dugg si sax mel na ne am na lu lay laaj, ba ci sa këyitu juddu sax danañ la ko laaj booy dugg si. Xeetu inscrit am na nun koy defee ci wàllu liggéey bi. Beneen fànn ba ci buntu bi nga xam ne sax buntu mooy buntu internat bi sax am na kuñ ko féetale.
Kon de xam naa sëñ Modou loolu moom dañ ciy dugalaat beneen laaj boo xam ne daanaka dafa xaw a sofaloog sax fi nga bàyyee, ndax sëñ Saliou moom nga tudd ñun moom la ñu mujj, moom la ñu jamonoonteel ci doomi sëñ Tuubaa. Ñu sant ci yàlla nag bu baax, ndax bu ëllëgee moom dama koy faral di wax gaa yi ñuy faral di toogal ay jotaayu murit, ma ne leen mag ña jamononte woon ak sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Abdou Lahad, ñoom ñooñu wàcc ba ci sëñ Abdou Khadre, képp koo xam ne nii bu ëllëgee taxaw nga ca pencum yàlla ma, yàlla fay la jamononte goo jamononte ak sëñ Fallou wala sëñ Modou Moussa. Ñun ñii nga xam ne ñooy ndawi jamono jii tey, ñun it yàlla danañu fay jamononte gi ñu jamononte ak sëñ Saliou. Loolu nag ci barkeem lañu ko yàlla di defale. Yàlla buñ ci dara ump nag.
Amiin.
Ci dara jàmm moom sëñ Saliou.
Amiin.
Léegi nag moom mu nga wax nag dafa am baat bu mu waxoon, te dafa mel ne dugg na ci li nga leeral léegi, ne gone yi dañ leen a war a booleel ñetti tolluwaay. Mooy jàngal leen, liggéeyloo leen, yar leen.
Léegi sëñ Modou, diggante jàngal ak liggéey ak yar, loo ñu ci mën a defal ab leeral?
Waaw, daa mel ne mooy ci bayit boobu rek mu tuddoon ci Maxaalixu Niiraan, mooy fal ilmu wala nga ne wal ilmu wal amalu, fal ilmu la sax wal amalu jawharaan li xayri daarayni yajlubaan. Ñooñu ñaar yooyu fu nu ànde mooy bijji lépp, mooy bijji lépp. Te xam-xam mën naa duggaale ci yar, jëf gi nag mooy liggéey. Kon ñaar yooyu moom ci la ñuy royee Serigne Saliou Mbacke ci daaraam yooyu, donte ka sax demuñu ca daara ja, waaye moom lañ koy roye. Tey ci misaal mu gàtt rek, tu tànk bee sol lu bulali, baayam yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, muy Serigne Bay Ndiaye. Ba baayam bi mu fiy jóge ndeysaan, da nim mel ak alquran jéggi na dawe man ko lool, waaye tu tànk bi bu ma la waxee fi mu yam, su ma juumul mi ngi ci wamay yaqnut xaw ma wamay yuslim, te tu tànk la. Tey am na ci ponkal yoo xam ne tu tànk bi yi moo leen man ci alquran. Te sëñ Xaadim mi firnde gi, maa ngi jégalu salaaj bi, maa ci biir, maa ngi ci. Waaw, gis nga safar gi passé dama koo bett bi mu desee 5 fan su ma juumul, laa ne ko aal ma ñetti juróomi gone ñu tarifee alquran. Su ma juumul tu tànk bee ca la bokk. Tu tey jii li ma gën a yéem ci njàngaleem man moom, li borom xekma bi waxoon ne donte ka dan lay rey sax xool dëgg. Tey li ma gën a yéem moom darul jéggale ci wàllu maxaari ji, lu mel ne xam nga alquran dafa bari ay kii, lu mel ne izhaar, am na baat yoo xam ne dañ koy feeñal, am na lu mel ne al iqfa dañ koy nëbb, am na baat yoo xam ne iqlaab la dañ koy jaxase, am na baat yoo xam ne bi xayru xunna, comme lu mel ne ay yaa yoo xam ne waaw yoo xam ne force ñu léeg-léeg duñ ko sidda, sëñ Xaadim du ko jégg.
Ndax am ngeen ay yaayi daara yoo xam ne tey cetu gone yi ci wàllu fóotal leen seeni laxasaay, am na gone yoo xam ne bu guddi jotee ñaare Yàlla leen a bindee ñuy tuur ndox, ñooñu bu ñu yeewoo ña leen war a saytu, maanaam daara daal day lu yéeme yéeme loo xam ne yéen sëñ daara yi dong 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 du ngeen mën a yor liggéey bi. Faaw moom ay ndey daara yoo xam ne ni ñuy saytoo lekk geeg naan gi noonu la ñuy toppatoowee gone yi ci wàllu set ak fóot ak a bijjantee ak nangam. Loolu nan ngeen ci taxawee ak lu loo xam ne tey manqué na leen ci?
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi santaat baax a baax a baax, comme ni ko sëñ Xaadim leerale léegi, ni mu ko waxee nag ak ni nga ko laajee rek, daanaka tontu gi mooy sunu yitte daal mooy ak ñoo koo xeeb sax, dañu koo xeeb lool, ndax jàpp nañ ne ñun ni daara ni dama jëlale ni kër mel, ni kër di mel ci rafetaay ci lépp, loolu moom ci daara lañ ko séentoo, ndax alxuraan moom nee nañ ko tedd ki daan na yónni nit sax buy daw mu ne ko li nga yanoo tax doxal ndànk, te nee na bu doon oto fi mu gëne mooy nga war a jàngi alxuraan, nee na loolu fu jënd fa oto moom war na. Kon liñ ciy dégg daal mooy am na kun jël, waaye ba tey xeeb nañ ko. Buñ sañoon comme ni nga ko waxee day gën a yaatu, ndax li koy firndeel fii xataay bi moo tax sax ay soxna ñi ñu koy ñi ngi ñuy soññ ci soxna yi pour soxna yi jànge fi. Laaj nga ma ko léegi, ma ne la amu fi, waaye li fi bëgg inscrit ci soxna xaw ma nun toll, ku ñëw ma ne la xaju fi, ndax kër gee ndaw, kon ni ko sëñ Xaadim waxee.
Waaw, te jaxase góor ak jigéen.
Waaw.
Dafa laaj espace bu yaatu ngir di leen saytu, ndax nekkinu góor ak jigéen daa am lu mu laaj.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf. Moo tax faaw ñu am ay kees, moo xam ab étage la, ñee nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf.
Nga xam dañ naan keesu soxna yaa ngi ne bu fa genn góor dem, keesu góor ñaa nga ne bu fa jenn jigéen dem.
Jeex na. Kuy jàngale nag da ngay jàngale ni loolu lépp rek. Moo tax ni mu ko waxee, kër googu moom buñ ko amoon duñ ko gëmee, ndax alquran lan fas yéene liggéeyal, comme ni ñu ko waxee léegi. Ci xeetu xaye di yooyu yëpp a fi am. Bërki démb rek am na fi tutànk goo xam ne yàggul dara, maa ngi moom a fanaan, ndax bi ma ko gisee te du kenn du ñaar, su ma la gisee yërëm la, nangam nangam fii day metteeg nangam, ñoom sax xaw ma am na ci ñoo xam ne sax xaw ma luñ ciy jublu.
Dañ la ci xaw a nattu daal. maanaam Ndax xam ñeewante goo am ci ñoom.
Waaw, dañ ma ciy natt. Jërëjëfati, waaw, dañ ma ci nat.
Bokk yàgg fi te bokk wér gi, te li ngeen yéene ci dong yi ngeen dundandoo ba mu sotti coleet rek, te ñu ànd kook yéen ñu nit. Waaw, ñu dund daal ba nga xam ne daara ji bu ñu fi ñëw dañuy fekk ay vigile ci bunt bi, ñu naan ñu parking yi oto yi war a gaare ña nga nële. Waaw, bu ko defee Moustapha gaare bosam, ma gaare, ñu naan bee xanaa mooy daamarub sëñ Xaadim bu sëñ Modou nga ne, bu ko defee ñu jàll ci ascenseur bi yéeg ci kaw. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan, te soxna yi nga xam ne ñoo tàmbali liggéey bi ñoom it di boole seen i déem ak seen i daqaar, ñoom it nañu fekke lépp rek, kenn bañ ko wuute ci barkeb alxuraan, daraje xaside yi. Am na tu tànk bu ñu wax léegi ne ma waajuram nekkatul ci kaw suuf, mooy kii. Waaye loolu nag li ma ciy wax rek mooy li muy jariñ moom moomu fa mu nekk dana xam li muy jariñ. Waaw, loolu nag loolu rek laa ciy wax. Waaw, ñiy dégg te xam xam nañ li ma wax. Waaw, kon nag sa tout tànk faggul la loo xam ne mënoo woon a jaamu Yàlla lu ñu toll, jar na màng sa njaboot gépp yóbbu leen daara. Waaw, Yàlla nañ ko def nag te jëmmi Yàlla tax ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Kon ñi ngi wàcce foofu kaddu yi, di santaat bu baax, di gërëmaat, di ñaanaat ki fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu sëñ Touba gi ñi leen fi wutu, ak mag ñi toppoon Serigne bi ñi leen fi wutu. Kon sëñ Xaadim, nga def ñetti bayit rek ñu tëje ko, ñëpp wax amin te dugalaale ci seeni soxla.
Antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun mu'iizan lana min sharri si hasadin ma'a sharri famin wa sharril ayni yallahu wa sharri sihri wa sharril xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati thumma yallahu. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayraat yallahu. Yal na Yàlla nangu ñaan gi te ubbil ñu bunti yiw yi ak xewal yi ak taw. Képp ko fi indi jàngoro, Yàlla ko suñu borom saafara, ko fi indi it, Yàlla ko suñu borom saafara. Di ñaan télé bi nga xam ne moo fi ñëwoon tey ji ci daara ji, muy Kuréel Vision, Yàlla ko suñu borom yëkkati ba fu ñu mës a dégg ab télé moom mu raw foofa ci doole xaside. Ñu ngi wàcc fa suñu kàddu di ñaan suñu borom nangu ñaan yi. Wasalaamaaleykum, allahumma amin, amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaare waat bu baax a baax. Xam naa ñu def jotaay bu mujj bi rek ngir mën a tënk liñ liggéey bi ñu doon def ci suba ak léegi, mooy kaddu yi seere yoo xam ne rek dañ ko bëgg a yëkkati jëmale ko ci lenn ci wayjuru dongo yi, muy ab laaj boo xam ne dañ leen koy laaj rek mu jëm ci ñoom seen yëg-yëg seen diggante ak daara ji ak ñi nga xam ne ñoo leen di saytul seeni gone. Yan kaddu la ñuy yëkkati rek ngir mën koo jottali, tam doon kaddu yoo xam ne dañuy gis ne ñoom seeni xol lañ ko tibbee, te amaana jox gi ñu leen di jox waxukaay gi ñu wax ko ci dana am lu baree bari lu mu saafara, te dana doon ab soññee ci seen yeneen moroomi wayjuru dongo yi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan, ñu xam ne kon ñoom foofu rek la ñu war a teg seen tànk. Kon sëriñ bi, nga wax kaddu gi, tur wi ak sant bi, bu ko defee nga nuyoo mën cee def say kaddu, bu ko defee ñu mën a wëlbi ko ci soxna si nga xam ne moo ci des.
Bisimilah barke borom Tuubaa. Bisimilah barke borom Tuubaa. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Abdou Hakim Mbacké suñu borom yokk ay leeram. Di wax rek ci laaj bi nga laaj, muy laaj bu neex a tontu lool, ndax maanaam placé wu nañ pour tontu ko.
Micro bi.
Ndax suñu tout tànk mi ngi fi, suñu xel dal ci lool nag, ndax dañ fiy ñëw fekk niñ nekkee, muy jàmbatuñu dara, xiifuñu, maruñu, boole ci ñu ngi leen di toppatoo, set nañ it boo fi ñëwee. Ndax loolu daal jàpp naa ne moo ëpp solo ci daara ji. Man nag li ma ci soxal du loolu, ndax bu doon tilim di xiif ak lépp, li ma ci ëpp solo mooy mu wattu alxuraan ji. Lii ma gis tey nag dal na sama xel, te it nag sedd na sama xol. Waaw, ndax boo amee sa tout tànk, donte benn benn aaya rek la tari, sa xol dana sedd, waxuma laa nii ak ni mu ko taree, mu sedd lool suñu xol ñun ñëpp. Kon ñun wax daal ne li ma ciy wax daal mooy ñu teg daara ji loxo, ndax ku ko def it sa bopp rek nga ko defal, ndax alxuraan nga ko defal, te alxuraan mooy lépp. Ni ko jëwriñ yi waxee daanaka du ma si delluwaat, ndax maa ngi dégg Benn ndongo tarbiya muy wax ne Sëriñ Saaliw doon na wax ne ci ay jamonoom yu mujj naan su ma yëgoon alxuraan képp laay jàng. Ko toll ni sëñ Saaliw. Man nag moom xam naa bu ma ko waxee sëñ Mour mën na koo gëm. Man moom dama bëgg alxuraan. Waaw, dama ko bëgg, jànguma ko nag, waaye suñ borom dama koo bëgg loo, ndax wax na dëgg, musuma ñee kenn, waaye ñaar laa mësa ñee, wax naa ko, muy moom mi ak benn téer bu ma jàkkaarloo ñu ne ma kii tuut tànkam daa wàcc, wàcce na alxuraan. Ñaar ñooñ daal laa ma sere, mooy ñoom moom mi, ndax dafa jëloon ay tuut tànkam yóbbu leen njaareem daara Serigne Mor Mbay Siise. Waaw, loolu daal xam naa ne daal sama xol daal sedd na lool, sedd na lool. Li may ñaan nag, ni ko jëwriñ ji waxee, mooy ñi nga xam ne suñ borom teg na leen loxo, ñu ñëw jàpp ci daara ji. Xeebuñu dara, ni ko jëwriñ ji waxee, daara loo fi indi mu jariñ ci, xeebuñu dara, na lépp ñëw. Jar na sax bu jaree jënd ay terrain tabax ko ngir alxuraan, yokkute rek la lay jural. Kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne ni moom laa amoon yoo xam ne mën naa ko jàllal, di jégaluwaat bu baax a baax a baax mbokk jullit barke seen.
Kàddu yi sant rek ak kàddu yi ñaan, di ñaan Yàlla ak yonentam bu tedd bi, di ko ñaanal, di ñaanal sama ñaari waajur, di ko Yàlla wommatee ba dugal ko ci yoonu Serigne Touba. Mu metti woon lool, ma am jëmm yu mu ko bokkaloon. Fi mu tuddee Baye Daam Ndoy léegi laa ne mënumaa wax de ci ay nit, waaye il faut ma am lu ma wax ci Baye Daam Ndoy. Yàlla na xëppee ji àjjana. Il faut ma am lu wax ci Baye Daam Ndoy, ndax bi ko Yàlla wommatee dugal ko ci yoonu Serigne Touba, am nekk tuut tànk, mu metti woon lool. May nu nekk fii ci biir kër gi, muy xale bu ndaw, muy tuut tànk, Yàlla xëcc ci yoonu Serigne Touba. Baye Daam Ndoy dimbali ma ci lool. Bu ñëwee ne ma Modou Diop, yéen waa Mbawor gi, bu ngeen toggee lekk leen wàcc ko, man de lu ma am dinaa ko bokk Sëriñ Modou Diop. Jàppale leen sëñ Modou Diop te Yàlla ak sëñ Touba tax. Su ngeen jàppalee sëñ Modou Diop dana dem, su ngeen jàppale sëñ Modou Diop Yàlla dina ko jàppale ak Sëriñ Touba. Kon jàppale leen sëñ Modou Diop. May sant loolu Baye Daam Ndoy, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Su demee fenn ñëw ne ndax mu sëñ Modou Diop tibbal nañ ko añ, ñu naka naka mu ne jël leen sama añ yëpp. Kàddu yi rek laay leeral, wax du lu ma man sax, waaye damay jéem rek. Ak soxna Jama Saar mii, soxna Jama Saar mii bàyyiwul Moodu mi benn yoon. Soxna Jama Saar fóotal na ko ca daara jooju mu ne bàyyi Daam Ndoy ko joxoon. Soxna Jama Saar mi rek ko fa daan fekk, soxna Jama Saar rek ko fa daan fekk. Suñu ma toggee Moodu dana lekk, su ma fóotee Jama Saar dina fóotal Moodu, Jama Saar dina defal Moodu lépp te duma yëg. Kon wax dama ko mënewul, waaye li ma war a wax bu bari na. Internat bi li fi tuut tànk yi di jëfandikoo, moom moo leen koy jox. Ndugg dara du manqué, dara manqué wul. Kon maa ngi koy ñaanal, di leen ñaanal nag Moodu mi ak ñi mu àndal, Tafa Jaañ mi, ba ñuy nekk fii ci ruq bi ay xale yu ndaw lañu, metti lool. Li ma leen di ñaanal mooy daal wax ma manewu ma ko, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak Serigne Touba. Lii ñu bëgg, Yàlla na leen Yàlla ak Serigne Touba defal leen ci lu kawe seen njort. Soxna Mbène Diop mii amul lu mu dul andi ci daara ji, lépp lay indi ci daara ji, amul lu mu dul andi ci daara ji. Ma di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, doomu bu góor mu dugal ci daara ji, Yàlla nañ dund ba xeem njëriñ, bàyyiwuñu dara nag. Sant naa ñépp nag. Soxna Coro Fay mii ku am jom, ku am positif la. Soxna Coro Fay mii ku am positif la ci daara ji, bàyyiwul dara. Soxna Coro Fay bàyyiwul dara. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ak Sëriñ Touba, lépp lim fi wut ci tuut tànkam bi, sun borom Yàlla defal ko ci kawe njort. Maa ngi jéggulu, di leen sant, di leen ñaanal fépp fi ngeen bëgg a ak yal na fi Yàlla ak Sëriñ Touba Mbàkke àggale. Sant naa, gërëm naa. Tafa Jaañ, sama xol sedd na guy tey, damaa mënul wax rek. Jërëjëf.
Macha Allah. Ok soxna si, nii nga def daal baax na moom, da ngay gën a jéem rek incha Allah. Kon naa sëñ Mour daa mel dafa am lu mu sàkkoo kii rek, bu ko defee moom mu tëjaale jotaay bi benn yoon, ndax mel na ne xaw naa kii xaabaabal nañ ci wàllu waxtu. Waaw, bisimilah sëñ Modou.
Waaw, sant rek. Dafa am lu mu tudd, kum tudd muy Coro Fay. Dafa gis nga ci kii sëñ Kase ci Ci feebar bi, waaw, ci feebar bi dafee, feebar bi daa metti woon ba ñenn ñi doon ñëw duñ ñëw, ñu baare leen, téye leen, parce que mbas mi, waaw, Coro jàpp ci kun naan Ndey Géey. Ndey Géey mag la ci Mame Bousso sama soxna, ak kun naan Coro. Gis nga lin ceeb lan ma wàcceel ak suukar su bari ak café gu bari, wallahi alazim. Moom Ndey Géey ak rakkam Coro, lu bari wàcce ci lu bari. Sëñ bi keroog daa fekkoon may dallu fii, wallahi alazim, keroog nelawaatu moom ndax xol bu sedd guy, ndax xol bu sedd guy. Kon ba ci borom kër gi sax moom maa ngi moom léeg-léeg ñu bëkkante, waaye gis nga ba ci weer yi jàll, weer bii maa ngi koy wax sëñ Xaadim mi, daa xool ba ci yàgg rek ne sama rakk li ma ameel may naa la ko, wallahi alazim, borom kër gi, wallahi, muy sëñ Modou Sarr. Yaayam tamit moom noonu, bi mu xoolee ne kër gi du ma ko jox kenn, sama doom laa koy jox. Kon loolu ak cant la, moo tax lii moo ko jàllale lu woon rek dara du ko jar. Ba ci sama benn goro bi, soxna Fatou Gueye, moom it gis nga lu yëngu mu daw si ñëw xool lu dal kii, nangam defar nangam nangam. Kon loolu lépp ak cant la, sant nañ ñëpp, sant nañ suñu waajur yi yëpp. Jërëjëfati.
Kon defal na ñetti rek, waay, defal ñaari bayit rek, bu ko defee ñu tëjee ko jotaay bi. Na ñëpp tàllal rek te dugal ci yitte yëpp rek, fas ci soxla yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mbène noonu, waaw, si abug lépp, jërëjëf. Waaw, sant nañ, waaw, jërëjëf. Mooy borom daara ji, Mame Bousso. Jërëjëf, jërëjëf. Xarrin wa bardin wa nahmin kurbatin niqmin dalalin xarrin wa salliyan ala nabi wa sallim wax di bi xaja barke ku tedd ki.
Macha Allah.
فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوت موقنا عند الذي لم يدرك. فزت بصرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوت موقنا عند الذي لم يدرك. كن فيكون الأتقاء خير رسول الانتقاء وبك فاز ذو.